Mooy taatu rasulillahi fi kulli ma amar, wal intihaau an kulli ma naha anhu wa zajar, wattibaau sunnati, waqtifaau athari, wa taslimu li xukmi, wa rida bihi. Mooy ñaareelu meloog wommotu, mooy déggal yonent bi ci lépp mbiram, léppam rek nga nangul ko, déggal ko, te lépp lu mu tere it nga ba ko, sori ko, ragal ko, bañ ko. Topp nag sunnaam, sunnaam bi nga topp ko, di jiixat fa mu jaar ak lan la wax, lu mu digleeg lu mu tere. Te nag du topp nii rek, wa taslim, dangay joxe sa bopp, dangay nangu ci lépp lu mu atte, te doo yem rek ci nangu ko, waaye danga koy bégee. Loolu nag moo jafe. Léegi nag gis ko nangu waaye du ko bégee, rawatina nag sunna. Buntu booboo gën a jafe. Problème li gën a jafe ci umma bii mooy topp sunna. Lan moo tax mu jafe? Mooy bidaa. Parce que bidaa mooy noonu sunna. Moom fu mu fekk sunna rek da koy bugg a rey, da koy bugg a rey. Te bidaa day xool li bakkan bi bëgg, mu daal di ànd ak moom. Bidaa amul logique. Bidaa mooy mbir moo xam ne amul logique, déedéet. Topp garab bi, ñu ne la garab bi boo ko laalee dugg aljanna, nga gëm loolu, loolooy bidaa. Loolu am na logique? Amul logique. Tëb di fecc nga ne damay jaamu Yàlla, loolu am na logique? Ah, nit dee nga gëm ne deewul, loolu am na logique? Loolu amul logique. Ñëw ci bàmmeel ku dee nga koy diis sa soxla, loolu logique la? Man gis naa ko ñëw ci bàmmeel génnee permis sànni ci biir, toog tuuti jëlaat ko, loolu logique la? Loolu mooy bidaa nag, amul logique. Safaano sunna lay doon toujours rek. Boo seetee da lay teqale xel, parce que yaa ngi ko teg ci lan? Gént naa, foog naa, yaakaar naa, won nañu ma. Kan moo la won? Lan lañ la won? Moo ñu indil problème yu bari yi ngay gis nii yëpp. Waaye bu ñu appliqué woon sunna, loo def rek ànd naa xel. Loo def rek, lu tuuti mooy ñëw, sa xel munu koo dégg, ndaxte borom bi ne li ma leen jox ci xam-xam tuuti la. Mais boo xoolee logique lay doon. Gis nga, amma bidaa moom seetul loolu. Bidaa mooy aada. Aada du yërëme, déedéet. Yërmande amul ci aada. Da nga ko war a def rek, da nga ko war a def, da nga ko war a bàyyi rek, da nga koy war a bàyyi. Diw daal sa nawlee la, lu mu am war nga koo am, lu mu man war nga koo man, lu mu def war nga koo def. Loolu mooy aada. Mais sunna la, sunna ku nekk rek ak man-manam ak tolluwaayam. Moo tax sunna dafa yomb, te boo ci dundee dangay yëg ne li nga dund daa yomb, daa neex, amul problème. Parce que lépp luy jaamu Yàlla mooy loo ci man. Yow li nga man rek ngay dal di def. Tabaski ñëw na, looy def? Jaamu Yàlla la, loo man ngay def. Boo amee am mun a tuur deret nga tuur deret, boo tuuru, boo ko amul amoo ko. Jarul lebi, jarul caalit, jarul def dara. Defoo ko ngir sa baay, defoo ko ngir sa yaay, defoo ko ngir sa njaboot, danga koo def lil ibada, parce que loolu nga leen waroon a yaree. Kon gis nga ni mu yombee.